نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum internet sanslimitesn.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax, di séq ak waxtaan ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Moussa Ndiaye, nekkee fële na la ca pharmacie PA yi. Moom nag lañ fas yéenee dalal tey ci ab waxtaan bu yaatoo yaatu. Balaa ñu ci dugg rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ko mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Cheikh Moussa, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci sanslimitesn.com.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaara, di la baalu àq, di leen baal àq yéen ñëpp, di nuyu seen télé bi Sans Limite, Sans Limite. Ah, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, liggéey bi ngay liggéey, Yàlla defal leen ci tawfiix. Émission bi ñuy bëgg a def ak yéen it, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu def ci tawfiix. Alhamdulilah, Cheikh Abdallah.
Macha Allah, Cheikh Moussa Ndiaye, tey dañ la seet si woon ndax da ngaa nekk koo xamante ni da ngay yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum rab. Ñu bëggoon rek nga tojtal ñu ko tuuti, lan nga ci xam?
Waaw, liñ ci xam ci rab de moom, wax dëgg Yàlla, xaw naa takku. Rab moom la ñuy wax jinne, ñii di wax seytaane yi. Waaye buñ ci bëggee waxtaan, bunt bi ñu bëgg a dugg ak yéen mooy rab ni nu ko xamee. Buñ sañoon ñëpp xamee ko noonu, ndax lan? Dafa nekk ak ñun, dëkk ak ñun, te it mu bari gàllankoor yu baree bari bari, Cheikh Abdallah, yoo xam ne mu ngi nu koy def, yoo xamee ni nii man ma wax ko ak nga ñàkk koo wax am na yoo loo xamee ni nii gàllankoor yoo xamee ni nii bu nu xëyee suba ba ngoon ñu ngi gis gàllankoor yi. Kon Cheikh Abdallah, loolu ñii di ko waxtaane, jàpp naa ni du rab am na wala amul, loolu sax du yaakaar naa du débat bi. Débat bi mooy bu nu rab duggee nun ko xamee, bu nu rab dee topp nun koy xamee, ndax bari na koo xamee ni dara da koy topp di nar koo gaañ te xamu ko. Léegi xam-xam boobu nag bu ko amee, yaakaar naa ngaañ li dina wàññeeku, waaye ñàkk koo xam dina tax mu jox ko daye bu mu ëpp, mooy ragal ko ragal gu ëpp. Xam nga ñu bari ci ñun dañoo ragal jinne, wax ji ñuy waxtaan rek ba ragalu leen sax ci ñëw bi ngeen ñëw fii, loolu rek ab ragal lañ koy def. Te képp ku ragal nit, wala nga ragal kër gi, wala nga ragal tool ya, wala nga ragal àll ba rek, faw nga gis dara. Est-ce que kon ragal jaadu na? Ragal jaaduwul. Kon moo tax ñu bari cee waxtaanee, ñu bañ a joxe bañ koo ragal ragal gu ëpp. Loolu yaakaar naa ni am na solo. Ñaareel ba it, réere ko réer gu ëpp, ndax loo réere aussi mu gaañ la. Kon nun war a def, ñu nekk ci digg bi, luñ ci war a ragal jël suñu matukaay ñu def ko, waaye luñ ci war a ñeme it ñu ñeme ko. Lu ëpp naa ni loolu mooy tax ñu mën a dund ak ñoom dundin woo ca war, ndax bari na ñuy tooñ jinne yi di leen yàqal, fekk na ñu da nga leen fekk seen kër wala seen place, nga laal fa dara wala nga def fa dara, boobaa yaa tooñ. Waaye ndax boo ko xamoon di nga defee noonu? Déedéet, doo ko defee noonu, ndax ku dul yàqal sa mbokkum nit doo yàqal keneen. Waaye ñàkk xam day waral loolu. Yooyu yëpp ci biir waxtaan di leen ko indi. Waaye ci gàttal, rab, buñ bëggoon a xam lan mooy rab, des na ko xamee ci façon yu bari, waaye dama koy tënk ci juróomi point yi. Des na ko xamee ci gént, nit ki gént gént yu bari, dinañ ñëw ci gént. Des na ko xamee ci feebar, feebar yoo xamee nii mën nga def rajo, def analyse, doo gis benn ñu ni lii moo ko dal, wala ñu gis ko di ci jox, di ko jox ay garab mi dafa mel ne feebar boobu dafa rax, mooy dëgër dëgër bopp goo xam ni feebar bi kenn mënu laa wax bi feebar lan la. Te bu doon feebar simple na la wóor ni garab yi ñu Yàlla booleel, muy ci docteur yi, muy sunu garab yi cosaan yi, yu bari feebar soxorewul noonu. Ñaari foo ko naane semaine, ñaari semaine, di nga gis ni feebar ba day dellu gannaaw, mais dafay mel ni feebar bi day gën a metti. Loolu ñaari day rax, loolu bëgg nañ ko leeral. Ñetteel ba it, wàllu relation yu bari tey jii dafa am problème. Yow sa xariti daaw yi ak sama xariti daaw yu bari, ah, sunu biir kër yi, jabar yeeg jëkkër yi, parce que relation yu ni muy gaaw a yàqoo, xarit yi ni muy gaaw a yàqoo, dëkkandoo yi ni muy gaaw a yàqoo, loolu bëggoon nañ ci waxtaan après. Ñetteel ba mooy yaakaar yuy tas yi. Nit koo xam ne ni lu mu yaakaar day tas, lu mu yor it mu yàqu ci loxoom. Yaakaar naa lii ñu wax xam ko ba xam ne yi ci rab yi def dina am solo trop. Juróomeel ba Mooy diggante bi muy yàq sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Mooy jullit bi wala chrétien bi wala juif bi mel melokaan boo xamee ni dëddu Yàlla, te boo ko laajee mun la gëm naa Yàlla, mais defal Yàlla li Yàlla bëgg mënu ko, waaye li jaam bi bëgg mën na ko def. Mooy sa nit, moo xam sa jabar wala sa doom wala sa xarit, lu bëggee dara nga def ko. Mais Yàlla mi la sàkk, xam nga ni da nga koo war a defal lii, mais mënoo koo def, te weddi woo ko de. Ku baax nga, ku gëm Yàlla nga, mais dafa mel ni pratique yi jafe na la. Loolu dañuy xool ci biir waxtaan wi, ñu topp, ñu xool li ci rab yi def. Jàpp naa ne am na solo. Juróomi point yooyu buñ ko détaillé, bi ci njëkk mooy gént yi. Bu la neexee ñu dem ca muy gént. Gis nga cheikh bi, ñi am rab ñi ci ëpp dañuy gént. Ñaari façon gént nag moo am ci ñi am rab: mooy nga gént yeewu xam ko, ak nga gént mu nga yeewu mu effacé waat lépp sa bopp, nga di damay gént waaye xaw ma ko. Wala nga gént boo paree nga ni man de gént damay gént. Looy gént? Man damay gént di sëy de, man daal damay gént di sëy, man daal damay gént di naaw, man daal damay gént xaj di ma dàq, damay gént ay muus, damay gént ay nag, damay gént mbooloo mu may topp, damay gént ay jaan, mais damay gént sax ba di sawlal, fekk maa ngi ci douche bi, fekk na yaa ngi nekkoo ci douche bi, ci lal nga nekk. Damay gént di yéeg ci ay montagne, mais damay gént ay néew, damay gént aussi nekk ci ay armeel, waaye damay gént tiit yuuxu. Boo ko laajee mun la doon dàq, bëgg maa jàpp wala bëgg maa rey. Laa ilaha illallah. Mu ñaq tooy xëpp. Xam nga sedd, jamonoy sedd lan ne de, tàngoor waa ngi dugg si, waaye jamonoy sedd, nit ki di nelaw yoru mbàjjam, gént gént gu tiitlu, yeewu ñaq tooy xëpp. Boo ko laajoon muy apaat, mel ni ku doon daw ñaata kilomètre. Loolu ak gént hasard la, fekk dañ ko doon jàpp. Bari na nit kuy waaj a dee wala ñu waaj accidenté. Xam nga wax naa gént accident, waxuma ko de, ah kay, da cee bokk. Bari na koo xam ne luñ ko bëgg a def bala moo egsi dina ko gént, mais da dul xam solution bi. Léeg-léeg ñu ne ko génneel sarax bi, fekk dafa war a faju ji. Si nu loolu ñooñu ñoo koy ëpp doole. Léeg-léeg mbooloo lay dàq, léeg-léeg ñaara lay dàq, léeg-léeg ponkal moo lay dàq. Bu demee ba lay bëgg a jàpp rek, mu mel ne da ngaa gis sa papa wala sa yaay wala benn sëriñ bu baax, wala nga tudd Yàlla rek, affaire bi nga yeewu. Xam nga jàppagu la. Bari na ko dugg kaso, laata moo dugg kaso gént na ko ñu dugal ko kaso, fekk ñoom ñooy ràbb loolu. Yow ñi am rab, yéen ñëpp xam ngeen li may wax. Yaakaar naa ñi ko xamul moom xamuñu ko, ñu bees la ci ñoom, mais li may wax nii yéen ñëpp yéen a ma ko gën a xam, ndax yéen a koy dund. Kon gént du hasard, benn du ci hasard. Kii gént armeel, ñaare rab bu nga àndal da lay njibar, da lay liggéey. Boo yeewoo sa yaram diis gan. Képp kuy faral di gént di sëy, day tàngal sa xol bi. Soo yeewoo sa yaram diis, bu yàggee liggéey boo amoon di nga ko foye, parce que sa yaram li muy di ngay yëg ak sa xol neexatul, kon sawaratoo. Waaye liggéey bu saw laaj cawarte comme seen liggéey bi, fu nekk nga dugg fa, neex ja neex deret, wax ak nit ki. Ah, léegi yow loolu bu la duggee, est-ce que di nga ko man? Parce que sa yaram li ngay yëg, sa xol bi ni muy tàngee, dara neexatu la ci àdduna. Mais sa àdduna nag ñun gisoo fekk ma fii may kaf ak ree, loolu mooy yoon. Kaf ak ree, koo xam ak koo xamul, ngeen ubbi seen kanam bañ a tëjante. Mais ñun ñëpp koo ci gis mu ngay fas kanamam, lan la di ñàngal di fekk na yow da ngaa fees dell ak rab. Waaye nit njaay fu mu dugg ñime na ñëpp, bàyyi naa bopp Yàlla. Bis bu xëyee bisimilah tawakkaltu ala Allah, jox na boppam Yàlla. Mais lu ñuy tëjantee ka xuloo, fekk loolu lu nekk ci biiram la te mënu koo expliquer wala mënu koo dindi. Du dëgg. Kon ngeen gis loolu. Naka noonu di gént di lekk, wala gént di gis deret, gént di gis accident, moytul. Bu dee jigéen nag moom, ku ciy gént di gis deret, wala ngay gént di lekk yàpp, wala ngay gént di gis ak ndawal, pour nga am, boo sëyee pour nga am doom dina jafe de. Sa am doom lu jafe lay doon. Naka noonu kuy gént blocage, kuy gént bëgg a yéeg ci escalier mënoo yéeg, bëgg a jaar ci bunt bi mënoo jaal, blocage ngoog. Am nga wërsëg, mais ñoom ñoo ko yàq, ñoo ko yàq. Naka noonu képp kuy gént di nelaw di gént boole ko, boo yeewoo sa loxo bi yépp di crampe, mënoo yore xaalis. Bu la dénkoon Sénégal nga taal ko, loo yor da koy ëf mu naaw. Dina ñëw ci yaakaar yi tas yi. Kon Yaakaar naa lii ñuy waxtaanee vraiment si Abdallah lu sérieux la. Du loo xam ne ni bëgg wax rek tax ñuy wax. Dañu bëgg ñu jàngat ko, def ndànk. Parce que lu ñu bëri ci ñun xamuñu lii, lu bees lay doon ci ñoom. Am na ñoo xam ne du lu bees ci ñoom, mais kun koy waxtaaneel sax du am. Defe nga ni boo waxee rab sax wala nga boole maa kenn sax, defe nga ni rab yi da lay lekk. Non, demewul noonu de. Demewul noonu. Ñun ñoo leen man, ñoo leen ëpp doole. Yàlla xam na ko ne junne yi ñoo leen ëpp doole, ñoo leen man. Ndax luy loolu, drapeau bi ñun la ko Yàlla jox. Ba Yàlla dajalee nit ñi, dajale jinne yi, dajale malaaka yi, kum jox drapeau ba? Nit. Wala xadd karam naa bani aadama. Doomu aadama Yàlla daf ko teral. Teraanga jooju jox ko doole, jox ko xam-xam ju mat sëkk. Xam nga lu nu mën a la? Xam nga ko. Moo tax suñu waxtaan yi leen gën a bañ mooy kuy yeete. Parce que ñoom, xam nga, même aadama, maam aadama, yaa ngi jàng alxuraan de. Alxuraan Pire nga jàng wala? Ñu ngi ni waa Pire yëpp, waa Pire suñu xoor. Di nuyu sunu oustaz Tahir Fall, di ko ziyaare bu baax. Di nuyu waa kër Xaali Amar Fall yëpp nag. Boo gisee may wax loolu mooy, gis nga maam aadama bu mu duggee aljanna, dóoru ko, xasu ko, dafa laal xel mi rek, yàq xel mi ba jaxase ko. Foofu la ko gañee. Ñoom toujours ci wàllu xel la ñuy jaare ba jël suñu doole yàqul ko. Mu ngi mel ni mbër mu tuuti ak mbër mu am doole. Mbër mu am doole mi amul xel. Mbër mu ñàkk doole mi am xel. Kuy gañe? Boo xefee ah.
Yow, ci koo xamante ni rab daf ko jàpp.
Waaw.
Nan ngay def ba mu dañ ci moom?
Nu ñuy def ci moom mooy ñaan ci Yàlla alquranul karim. Xam nga alquran lu nu wax, alquran mën na lépp. Du loolu ngeen wax, ah Cheikh Abdallah? Alquran ci ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Ñun li nu mu faj mi ni faj mooy faj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ruqiya sharia. Loolu nag dañ ciy ñaan junni ji bàyyi ko. Dañuy ñaan ba junni ji ñëw wax ak yow. Dañuy ñaan ba junni ji daw bala fa, parce que xam na ni bu continuer du baax ci moom. Dina ñëw sax ci alquran ak junne yi tugg nit ñi. Loolu buñ ci duggee, ñii bañ a julli, ñii bañ a jàng alquran, lu ko waral? Parce que leer gi ngay wax muy bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex. Wax jooju ngay wax, di taxaw di kàbbar jublu sa borom, di tudd Yàlla, loola boo ko defee da koy lakk. Kon nu muy def? Ah, du la bàyyi nga lakk ko, danaa la toogal waaye xaaral ci kanam ba yàgg maa la waay bàyyi waay, gisoo diw julliwul. Yaa mun na moo waaye yow ma ne julli fan Yàlla moo ñii dañuy soob rek, ñii julli ñoo gën a bon fii, seen xol yu bon yi di la indil ay wax yoo xam ni yow bu yàggee doo bàyyi julli, da nga koy ba fekk na yow yëgoo ko te tafu na la. Moo tax lu doy waar la. Kon gént yi yu bari mën nañ xam ni ñun rab mu ngi ci ñun ci suñuy façon gént. Naka noonu li ma waxoon de, gént di gis ay néew wala ay armeel, njabar la. Kooku moom amul wax. Ak lekk, loolu njabar la. Bu dee jigéen lan ko def, njibar lan ko ba pare dugg ko ba pare njibarat ko. Te léeg-léeg rek dañ lay jibar ba pare won la jëmmi Cheikh Moussa ne la moo la ko def. Nga dem ci jibar mun la Cheikh Moussa la, jëmm jooju laa gis. Te fekk na jinne yi ñooy def loolu lëkkoog jibar bi pour yàq sama der wala yàq deru keneen. Di dëgg. Moo tax lu doy waar la ci côté gént. Mën nañ ci yaatal, xam naa lu ci gën a yaatu su ngeen duggee ci internet bi, waxtaan yu baree ngi fi yuñ def ci gént spécial yoo xam ne ni bu ngeen ko toppee di ngeen ko gis. Ku tàppee Cheikh Moussa Ndiaye di nga ko ci gis waxtaan yooyu, incha Allah di ngeen gën a gis, ndax émission bi moom xam nga day xaw a gàtt. Kon ci wàllu gént bu ñu tëj foofu, xëy na bu ñëwee ci wàllu feebar yi moom lay def ci doomu aadama, te loolu mooy ëpp solo aussi. Parce que maa ngi doon wax ci gént léegi, ku gént di lekk pour nga am doom, mais nga xam ne kon yëf yi sérieux na. Maa ngi doon wax ne gént ay armeel liggéey la. Liggéey yi am na liggéey yoo xam ni day muusaan nit muy jeex te benn feebar nekkul ci moom, muy jeex. Am na fi liggéey yoo xam ne ci biir lañ ko def, nit ki biiram di metti fu mu toll te fekk na ndeysaan gisuñu ci moom benn feebar. Nga gis koo xam ni ndigg li la jàpp, wala nga gis koo xamee ni feebaram mooy bopp buy metti.
Nga gis koo xamee ni feebaram yépp mooy ay tànk. Xool lan def analyse, gisuñu dara. Nga gis koo xam ne nag bu koor gi jubsee rek estomac bi lay téye, parce que bu wocc bu maanaam bu wooree jinne bi day sonn. Léegi nu muy def? Day bàyyi, danaa ko mënoo woor. Mu woor, bu ngoon jotee mu dog, daanaka hôpital lañ ko yóbbu. Fekk na moom moo bëggul mu woor, parce que koor dafa bokk ci loo xam ne daf leen di gaañ. Moo tax maa ngi fàttali mbokk yi, suba la ayaamul biid yi, ku ko mën a woor na nga ko woor, préparé 13, 14, 15 ci weer wu nekk, ci weeru wolof, du noonu lañ koy waxe. Voilà, am na ñuy tàmbali suba, am na ñuy tàmbali ginnaaw suba. Képp ku ko man na nga ko woor. Yu baax mooy ayaamul biid, fat yi nga xamee dafa weex tal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan woor, di soññi saxaaba yi ñu koy woor. Kon nag ñu ngi leen soññ yéen it na ngeen ko woor. Kon gis ngeen kon estomac bi naka noonu feebar yi fu mu toll bopp yi métti, fu mu toll biir bi day métti, te kenn mënul wax lu ko dal. Waaye waxuma biir bi métti, gis nga képp ko am rab, boo bëggee xam ko am rab, laaj ko wetam càmmoñam gi toujours day jam, jékki-jékki jam mel ne dañ koy xotti. Loolu du feebar ci ñun, feebar la, mais ñun ñuy faj rab du feebar. Dañ naan jinne la ko def rek, du benn feebar. Luy preuve, léegi affaire ngi ni ñëw, woor ngeen ko fee fekk. Kon dama koy jël benn boy ingénieur mu dem ci dëkk àll yi, fa la ko affaire bi laale. Mu ñëw léegi, bi ma ne ko waa sa yaram mi loo ci yëg, ndax day diis? Mu ne ma gann nag. Xam nga loolu, ma ne ko waa yow yaa ngi ngandal affaire bi de, diis na gann rek. Mu ne ma de dafa diis torop. Ci kàttanu Yàlla ñu mocc ko, ñaanal ko. Laata maa ñaan di waaraate, fa laay waareek moom rek, fa la junne ji ne moom dinaa ko bàyyi. Mu jóg taxaw ne ma dara métteetuma. Ma ne ko lii de tawfiq suñu borom la. Ndey jaa ngi toog di ma xulli rek. Ma ne ko lii du dara, ay nit lañ comme ñun, maanaam man maanaam ay boroomi xel lañ comme ñun. Nee naa ko boo bëggee guerre ñu guerre ma ak yow, waaye guerre du solution, am déet? Xeex solution la? Nit ak junne yàq du taxunoo ñëw fii ci kaw suuf, wallaahi mu taxunoo jóg. Ma ne ko kii nga topp nar koo yàqal àddunaam pour lan? Jàpp bopp bi, jàpp yaramam bi, xol bi tàngal. Xale bi nee na ma mënumaa to composé ak kenn léegi, sama bopp rek, xarit yeeg ñëpp a ci yam. Teg ko poids boo xamee ni jàpp tànk yi, ub bopp bi nag. Xam nga dafa am waxam bu bopp ub, ub bu nu ngeen koy tudde, ubbu stress du noonu, mais mooy bopp boobu jékki-jékki jaaxle, doo xam lan la. Mooy waral ngeen di seetaan lu leen di reetaan loo pour nga mën a dellu si waat. Mais te ñoom ñoo koy def nit ki, ub bopp nit ki munu kabej, fekk na du dara. Mais ñu gis ngeen loolu, te dañuy def analyse, dem jël garab ba sonn, mais rien. Dans cinq da lu matul 10 minutes affaire bi dañ. Loolu feebar la? Kon du feebar. Ñoom dañuy créer lu mel ni feebar, nga yaakaar ne feebar la te du feebar. Jàpp bopp nit bi muy am ay problème. Naka noonu yaakaar yu tas yi. Tey jii loo yaakaar mu tas, Abdallah, lu keneen yaakaar mu tas. Ah Abdallah, nga ne ma Cheikh Moussa maa ngi ñëw jox la nangam, may yaakaar, dundee yaakaar, te xam nga àdduna ci yaakaar rek la lépp dox. Ma toog, doo ñëw. Man samay gëm ni doo ñëw, parce que man sama rab bi daa bon, lu ma yaakaar luy ñëw damay bett, fekk ñoom ñoo koy def, yaakaar yi tas. Kon ku sa yaakaar di bari di tas, demal faju ji rab. Boo fajoo rab léegi nga wér, loolu deñ. Loo yaakaar xam ne yaakaar yu wóor la, dina egsi insha Allah.
Waaye léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu seetal la ba pare, mu seetal la ba pare ni la da ngaa am rab, mais rab bi nga am dal dafa baax, du la yàqal dara. Mais léeg-léeg nga nekk nit koo xamante ni tamit loo yaakaar mu tas. Te teewul dañ lay wax da ngaa am rab boo xamante ni du la yàqal dara.
Dafa baax te fekk mu ngi la yàqal. Xam nga foofu la sëriñ su bëri di daanoo. Yàlla xam na ko, waxuma ndax damay faj rek di attaquer kenn, mais rab bu baax, rab baaxul, benn ci baaxul. Maanaam yow yaa ko may ndigal mu dugg ci sa yaram, yaa ko may mu topp la. Mais pourquoi kon mu may topp yow? Xanaa booy ànd ak nit sax da lay neex. Mais ñoom lu tax ñu ñëw njoolu nu, maanaam aldëb nu dugg suñu yaram, Dina manipuler ñu naan daa baax ak daa bon. Déedéet, loolu xalaat bu yàqu la. Benn baaxu ci. Ku ci baax mooy dem fële di la ñaanal Yàlla bu mu dugg sa yaram, bu mu la topp. Kooku de ku baax la, bu nee baax na de baax na. Waaye dugg ci yaramu nit di ma boppam, di yàq alalam, di tas yaakaaram, ba pare nga ne sama rab daa baax, léegi lii rek la bëgg dee ko defal. Mais yow xanaa jaam nga. Man du ma ko nungu de. Am na di ngeen ko nungu yéen.
Li nga fi lim nii yëpp dafa mel ni kon xanaa doomu aadama yëpp a ànd ak rab, parce que li nga fi lim yëpp mi ngi ci ñëpp.
Déet, mu ngi ci yow, waaye am na ñoo xam ni Yàlla xam na ni dara nekkul ci ñoom. Macha Allahu, la quwwata illa billah, amul benn problème. Mais da ngay li nga ma bëgg a wax mooy li ëpp ci nit ñi, yow li nga seetlu mooy lii mu ngi ci ñoom. Waaye dama ne Sénégal, dama ne ñi ci amul rab bariwul. Rab wu la feeñ ak woo feeñul moo fi nekk, loo wax ak loo faj moo wax moo fi nekk, ak loo faj ak loo fajul. Kon ñun ñi faj rab xam nañ ko. Da ngay gis nit kii nga ni ko xool ko rek xam ni kii bët yi rek ngay xool. Xam nga loolu mënoo ko xam. Xool sa vision rek xam ni yow mii yor ngay bagage. Xam nga loolu noo koy xamee? Kaay ma jàngal la ko, kaay ma jàngal la ko la Abdallah bëggoo ko ah bëggoo ko. Maanaam bëti nit lu bari da ciy feeñ. Xaw ma loolu xam nga ko. Yaakaar naa ñiy def enquête police wala gendarmerie am na yu bari ci bët lañ koy jàppee de, wala am de non. Dan gis nga bët ci la lu bari ci la junne yi def même vision. Man ma mën a faj tey ñu jox may pitaaw, pitaaw yi xam nga mënta gis li ñuy def ci bët, sama bët lañ koy def, ci lay mën a xoolee. Fekk du xam-xam junne bee la ko jox rek. Bu koy soo doon ñëw fii ñu lay ñaanal ba mu léegi mu teppeeku, dootoo gisat dara. Pitaaw yi dañ koy teg fi, dootoo gis. Kon du xam-xam. Xam-xam mooy loo xool xam ko, sa mémoire bi téye ko, dootul dem. Te junne xamalu la ko. Ay technique la yoo xam ni dañ koy jàngale, la ko xamal nga xam ko. Kon nekkul loo xam ni da ngay nekk fi ay bëgg lu yomb dem ci ay jinne ñu lay defub sëriñ. Loolu dafa yomb. Yow it nga bëgg lu yomb yi dem ci sëriñ su mel noonu ñu lay gisaanee la ka seeta la ka di la wax. Kooku nañ ci bàyyi xel, parce que ñoom ñu bari dañuy ànd ak jinne yi di liggéey. Xam nga loo tax ab jibar bon am déet? Jibar yu bari jinne yi da leen di jox ay, da leen di dimbale ci xaalis, ci xam-xam, di leen indili client, ñu leen di jàppal nit ñi. Moo tax kuy naan garabu nit na nga ko xool de, kuy sangoo garabu nit na nga ko xool de. Wallahi al azima, man ngaa sangoo garabu nit fekk ne junne yi la doon yombalal sa jàpp ci yow. Moo tax du fu nekk ngay dem. Kon yaakaar yu tas yaa ngoog, yàqule yaa ngoog. Bu ñëwee mujjee ci jaamu Yàlla, comme ni ma ko waxoon, nit koo xam ni mënul julli, mënul woor, lu baax daal da koo jomb, day xalaat lu bon rek, di def lu bon rek. Mais pour lu baax wallaay, waaye nag xol ba lu rafet la, xol bu baax la. Mais mun na toog bu defee lu ñaaw ba pare jooy sax, lu tax man mënumaa baax, te man baax rek laa bëgg, luy lan la? Loolu jaaxalul ñu bari. Su ko defee nag am na ñoo xam ni seeni rab dañ leen di imposer ne boo bàyyiwul julli duma la bàyyi, il faut nga bàyyi julli. Te keroog ba nga bàyyi julli la la gën a sonal. Am na junne yoo xam ne dañuy jàpp ni di ko daaneel crise, ne la da ngay bàyyi jàng, soo bàyyee jàng ma bàyyi. Gisoo ko, yàgg nga koo dégg. Jinne bi da koy tere jàng, soo bàyyee jàng dinaa la jox xaalis wala dinaa la jox xam-xam. Subhanallah, yooyu mooy jinne yi nga xam ne dañoo dem nag ba ñimee di résister di wax. Mais bu dee jinne yi ragal yi moom, booy jubsee rek daw na balaf. Moo tax ñëpp bokkunu ka. Da ngay gis koo xam ne jinne moom vraiment day taxaw di wax ak yow, di dàqanteeg yow. Mais am na jinne bu ñu xamee da ngay xeex moom, dootoo leen gisati, dem nañ seeti keneen. Waaw, kon façon jinne yi ni ngay mën a xamee ne rab mu ngi ci yow, bi ci njëkk ma rappelé ko mooy gént yi, ñaareel ba mooy feebar yi, ñetteel bi mooy relation yi ni muy yàqoo. Xoolal relation jëkkër ak jabar tey, ndax sa xarit yi am na ñu ci takkoon jabar daaw de. Laaj naa la, est-ce que genn wàll ga yépp fu sëy ya mucc? Gis nga junne yi rab yi, bu nu sañoon benn xale bu jigéen du am jëkkër, bu nu sañoon benn xale bu góor du am jëkkër. Lu ñuy def mooy Yàlla rek. Mooy Yàlla. Xam ngeen ni secret la ci monde jinne, ci rab yi, seytaane yi. Mooy Yàlla da leen di jox pouvoir. Xam ngeen loolu? Xam ngeen ko?
Xam naa ne xamu leen ko de. Sperme, maniyu, xam ngeen maniyu mooy sperme di ci tubaab. Maniyu dafay jox pouvoir jinne, rawat na maniyu kuy mooy Yàlla. Bari na féticheur yoo xamee ne nii maniyu boo dee mooy Yàlla, sa maniyu buñ ko laalee da ngay dee, kenn mënu laa faj. Jékki-jékki ñu ne accidenté nga, jékki-jékki ñu ne feebar nga, dee. Bari na ci réew yoo xamee ne nii même xale yu jigéen 17 ans, 18 ans, moom la ñuy def ñuy prostituée, mooy nekk ay caga, di leen jox ay capote. Gis nga capote yi, bu ñu sëyee pare dañ koy dugal seen saak, yóbbu jaay ko. 100 personnes yoo ci am koo ka nga koy defal féticheur bëgg dina defar koo xam ne ay milliardaire lay doon. Léegi ñu ba fii ak un an, 2 ans, ñu ne diw de dee na, fekk da ngay fo rek. Allez-y, parce que xoolu ñun jullit yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ku ci am soxna, boo amee rapport ak moom ba pare sax, bul tëdd ak sobe. Lu ko waral? Mu ni jógal jàppi, wala nga sangu, wala nga tiim bala ngaa nelawaat, te sa soxna la kat. Mu ni bu ko defee boo fajaree, boo mënee jóg sangu, nga jóg sangu. Bu dee bëccëg la, boo toogee ba war a julli ba jot, nga jóg sangu, jàppaale dem julli ji. Waaye bul tëdd noonu nelaw de. Bari na kuy gént di sëy, yor jëkkër ak jabar, jëkkër ak jabar ñu gént, jëkkër ji di gént, jabar ji di gént. Ñaare dañoo sëy ba pare tëdd noonu, lii mu waatun, jàppunu, sanguwunu, tiimunu, tëdd nelaw. Su ko defee ñu ñëwaat seet seen kaw, ñu naan man dama am jabar bay si pare di gént di sëy, man sama jëkkër gi nii te moo sëy ak moom ba pare damay gént di sëy. Laaj ko est-ce que lii point bii ma wax ni bàyyi na ci xel, du ko def. Kon sperme, maniyu, ñoom lu bon lu suy mënta def pour rey nit, dafa gaaw ci rey nit. Gis nga ñett yi, nan ko moytu, maa leen koy conseil. Nit di watu, jël kawaram sànni, nit dagg weyam sànni, nan ko moytu. Gis nga kun ci liggéey ba jàpp la, faj la dina jafe de. Billaahi maa leen ko wax. Loolu moom xam nga man nekkuma fii di wax waxi gars yi na maa aay ci léegi, maa aay ca laa. Man damay wax ngeen seen njariñ, loo xam ne yéen ñëpp koy jariñoo. Wóor na ma ne yow mii may wax laaj, yaa ma yaa ci njëkk a jariñoo. Kon lu leen soxla, parce que nekkuñu fii di naan maam aay ci lii ak aayuma ca laa. Loolu amul benn sens. Li nu aay moom kenn aayul, ku Yàlla dimbali rek a fi am. Am déet, émission bi day bëgg a jeex, waaye des na, waaye na xaaral tuuti nag. Kon nan tënk, kon mu jeex. Jërëjëf, baarakallaahu fiik. Kon jàpp naa ni dañuy tàmbali rek, émission yaa ngi ci kanam, incha Allah. Bu jàllee ngeen jàppaat beneen bis, ñëwaat ñu dolli, ndax bari na lu nu mën a waxtaane, ndax yaatal ci gént dong muy benn bunt la boo xamee ne ni jàpp naa ni toujours dama koy wax ñi am télé yeeg rajo yi, ma ne leen bunt yaa ngi nii yu nu war a mën a liggéeyal nit ñi jëriñu ci, mais duñ ko def. Foo fayul xaalis bu bari mun ne la duñ la, waxuma la invité sax, waaye pour ñu invité la sax problème, nga wax lii yoo xam ne njëriñ nit ñi la. Mais nekk foofu andi fa koo xam ne dara yu rëy lay yor, ngand di tiital, di fudal, maa aay ci lii, maa aay ci loolu, amul benn sens. Xam-xam des koy war di partager, ñëpp mën ci jariñu. Buñ ko defee de, incha Allah, jàpp naa ne suñu réew dina ci gañe, te Yàlla xam na ni loolu rek lañ bëgg, mooy ñun ñu gañe ci. Yàlla na Yàlla def ko. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq ak taysiir, sàmm nu, aar nu ci lii ñuy waxtaane. Ku mu laal, Yàlla na Yàlla saafara la. Ku mu laalagul, Yàlla boo ko dund, ndax lu metti la, loo xam ni ndey mënu ci dara, baay mënu ci dara, kenn mënu ci, ab sëriñ sax mënu ci dara. Ñun tuuti la ci Yàlla may, te ñooñu ñi ci tuuti, ñi ca ëpp jubunu. Monde junne bii ñi ci xam da ci bari jubunu. Maa la ko wax nag, mas ngaa dégg loolu. Ñi ciy liggéey liggéey yu bari jubunu. Yàlla na Yàlla dooli sutura. Kon ñu ngi leen di jox dox di seen mbokk Cheikh Moussa Ndiaye. Maa ngi fii ci PAI, pharmacie PAI Géejawaay. Su ko defee ñu ngi fii ci centre bii nga xamee ni mooy Al Afia, ci salle bii ñu tubbee sunu sëriñ Jamaalu Diin Saybatul Hamdi Diouf rahmatullahi alayhi. Yaakaar naa ku ne xam na ko ci monde jinne. Jàngalu ma, moo jàngal sama yaay Maajara ñaan. Ñu ngi koy dolli tawfiq, di ñaanal oustaz, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana fa mu ne. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission yi ci kanam, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Moussa Ndiaye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi, yaatu na te bëri na njëriñ. Di fàttali rek internet sanslimitesn.com, képp koo xamante ni li mu wax soxal na la, ñaari numéro téléphone am moo ngi noonu en bas de l'écran. Bu njëkk bi 77 la, 656 72 01. Beneen bi ci topp 76 la, 126 88 00. Ma nga nekkee fële na la ca pharmacie PA yi. Waaye képp koo xamante ni rek bëgg ngaa dem fële mu nekk rek, da nga koy woo ci numéro téléphone yi. Bu soobee Yàlla dina la gindi ba nga yegg si ci ay tànkam. Ñoo ngi leen di jaajëfal et à bientôt, merci.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه.